Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Kon mbokk yi, sunu yaay jaa ngi nii ñu taxawal, ndeysaan, di jàmbaar ci waañ bi lool. Bu ko defee dañ koy sànni sunu micro rek, jox ko moom mu sànni ay kaddu ci liggéey bu am solo bi nga xam te mooy gàmmu Ngaabu. Te ba mu ko taxaw dalee taxawee yàgg na, ndax at yi yëpp mooy ñëw di ñu toggal xéewal yi, ànd kook ay mbokki boppam. Soxna si, maa ngi lay nuyu bu baax, yaay booy.
Maa ngi lay delloo siyaar bu wér a wér, di ñaanal Serigne Touba rek, di sant fu ñu toll, ñaan Yàlla na yàgg, ànd bi Yàlla na yàgg te sax, te Yàlla yàggal leen fi. Ñu ñaanal sëñ Sall Mbàkke mi, yàlla na ko fi Yàlla yàggal, taxawaayam rafet na te lépp di Serigne Touba. Yàlla na ngeen yokk ba yëg ko, ma yàgg fee teew di leen ko defaral. Serigne Touba amul morom te lépp moom la. Amuñu lu dul Serigne Saliou, amuñu lu dul moom, amuñu lu dul Serigne Touba, ndax lii moom mbégte la. Di ñaan Yàlla at bu jë Yàlla na ma Yàlla may doole kattan bu ma koy defee saa su ne.
Jërëjëf. Kon sànni ci kàddu yu mujj rek.
Yàgg fi lool te wér. Yàlla na daara ji gën a sax, Yàlla bàyyi ñu fi, bàyyi fi ñëpp, ña xale yi yokku, ndax lii dafa yàgg, lii dafa yàgg depuis jannatu ba léegi. Yal nañu Serigne Touba fayal boppam.
Sànni sunu micro gars yi rek nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi, waaye di sant bu baax nag sunu caméraman Serigne Mbaye Mbeng mi nga xam ne moo nekk ci caméra bi, waaye ñi nga xam ne ñoo yor ñoo nekk ci wàllu technique bi di Serigne Moustapha Fall, moom mi nga xam ne di jàmbaar dëgg ci Ngabou Média bi. Waaye tamit di sant dankan ak gars yi nga xam ne ñëpp ñu ngi ci ginnaaw Ngabou Média bi di ko jàppale. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gars yi baax, siyaar na leen.
Ñu ngi lay siyaar baax.
Waaye yéen a ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, gërëm.
Yéen a ngi ci liggéey bi?
Ñoo ngi si liggéey baax, alhamdulilah.
Waaw, liggéey bi kañ ngeen tàmbali?
Waaw, liggéey bi depuis si fajar ba léegi, bi ñëwee léegi ñoo ngi si de. Fas yéene si liggéeyal Serigne Saliou rek, ndaxte Serigne Saliou moo ñu ko sas. Te lu Serigne Saliou xool ba sasal la ko, nekk ca rek ñu war ba ni ñu faatoo fa Yàlla wax Yàlla na.
Sang yaram.
Waaw, kilifa yi.
Ziara.
Ñu dolli siyaar bu wér.
Naka liggéey bi?
Ñu ngi santaat sëriñ bi bu wér a wér a wér.
Ngabou Média TV ngay waxal nii, fàttali leen mbokk internet sa tur ak sa sant.
Ñu ngi koy wax Sëriñ Xaadim Diop. Ñu dañoo mënewul wax nag, waaye liggéey bi moom ba muy door dañu ñi ngi nekkoon ay tout tànk, suñuy mag door di ko def, ñu nekk ak ñoom ba Yàlla def ñoom ñu jugee fi, ba Yàlla defal ñu nit ñu jugee fi, liggéey bi dox ba tey jii ñu yeewee ko di ñëwaat chaque année ñu ñëw di ko yeesal. Waaw, en tout cas daal mbégte ak contentement rek bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Mbégte ak contentement
rek. Jaajëf, jërëjëf suñu Xaadim. Kon gars yi mi ngi noonu daal, liggéey bi daal xam naa ne danañ ko gën a yaatal ci waañ yi, ndax bu ko defee dañuy xam ne liggéey bi tàmbaleegut, waaye ay jàmbaar lañ ñi ci waañ wi ñëpp ñi ngi fii ci waañ bi, neex na lool. Kii nga xam ne nag mooy Serigne Mourtala Dieng fekk si na ma, moom ci Ngabou Média bi la nekk. Serigne Mourtala, yow bala ngaa dem di ci sànni kàddu ah.
Waaw, mënut a ñàkk. Waaw, lu mënut a ñàkk faaw mu am. Te saxaar bu jubee gaar faaw mu korne. Li waral loolu mooy dañoo nekk ci bis boo xam ne bis la boo xam ne ñun duñ ci dara, waaye xam nañ ne moo ñu jariñ daal, ndax li ñu war a jariñ lépp ci la ñëwee, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di bis bu màgg boo xam ne képp ku ne war nga cee mën a feeñal sa yéene, war nga cee feeñal sa xam-xam wala sa am-am, muy mawlid nabi. Sëriñ Tuubaa daa ko defal boppam fële ci njaareem di bu jotee moom bëri na ñoo xam ne ci lañ daa gis xar kanamam. Kon bis la boo xam ne bis bu màgg la, bis bu tedd la, bis bu set la, bis la bu mën a defar suñu mbir àdduna ak alaaxira. Waaw, li ngeen def ne yéen waa Ngabou Média dafa am solo lool, di couvrir bis yu mel nii di ko wane, ndax lu baax dañ ko war di wane, lu baax rek lañ war di wane, ndax li jekk lépp lislaam ko moom. Waaw, moo tax ñu war di wane lépp, moo tax li ngay def Cheikh Sidi bu la ci kenn jëlee, Ngabou Média moom ca kaw sa kanam, barke Serigne Touba.
Ñu jox suñu micro rek kii nga xam ne mooy suñu jili ndaw mi nga xam ne Ngabou la nekkoon, moom it mu sànniwaat ci ay kàddu. Moom da ngay wax ci Ngabou Média, yow moom da ngay njëkkee ci Ngabou Média doog ñëw ci gàmmu.
Ndeysaan, maa ngi nuyu waa Ngabou Média gépp di leen siyaare, di gis seen taxawaay bu rafet, barke Serigne Saliou, te lépp nag ci jëmmi Serigne bi rek, barke Serigne Saliou. Te nag ca kaw ca kanam rek, liggéeyu Serigne bi moom maanaam amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek, barke Serigne Saliou. Gis naa nag maanaam fa ngeen jëm, te Yàlla Serigne Touba mi nga xam ne moom ay mbiram daanaka ca kaw ca kanam rek, chaque jour daanaka foo koy séentu mu weesu foofa. Na gis naa ni daal bu soobee Yàlla fépp foo leen koy séentu Serigne Touba dana leen ko maam gàttanu ba ngeen xam ne dañ ko weesu, barke Serigne Saliou. Te gis naa liggéey bu am solo bi muy def, maanaam bu gàmmu gee ak bépp liggéey Serigne bi nga xam ne maanaam yi ni ngeen ci taxawee, te lépp maanaam liggéeyal Serigne bi rek. Serigne Touba mi nga xam ne moo am fay nag moo leen di fayal boppam.
Te liggéey bi maam fu ngeen bëgg mu àgg fa, moo leen gàttanul boppam, moo ko teel boppam tamit. Barke Serigne Saliou. Di ñaan nag maanaam ngeen yéen ñi nga xam ne yéen a mébét lii, Yàlla ngeen am fayug sëriñ bi, te sëriñ bi taxawul leen boppam, te maanaam aaral leen boppam daal, làq leen fu yàq yeggut. Barke Serigne Saliou. Tan fekki lépp te tal ko. Billaahi, gis nañ lépp. Yéene rek mooy moom moo am solo, te gis nañ li ngeen yéene ci sëriñ bi, te sëriñ bi lépp loo ko yéene mu delloo ko. Barke Serigne Saliou. Kontaan nañ lool. Ngabou Média nag wax dëgg maam kontaan nañ ci taxawaayam. Barke Serigne Saliou. Jërëjëf sëñ Sidi. Billaahi.
Jërëjëf sëñ Abdou Khadre, ndeysaan sëñ Jili Ndaw, kàddu mi am na solo lool. Kon bu ko defee mbay, liggéey bi yaatu na, dañuy dugg ci biir daara ji rek, fépp foo xam ne gars yi ña nga fa, ñi nekk ci gan ñi di bernde gan ñi, ñi ci waañ wi, waaye waa baas ba ñuy toppatoo gan ñëpp, incha Allah dañ leen fa dugal wan leen li nga xam ne moom la ñu def ci liggéey gàmm gi. Bu ko defee rek kon ñu àndandoo dem incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, mu mel ne ñi ngi fii ñoolaat nañ leen ci ñi nga xam ne ñoo yor di jëm ci wàllu ndawal gi, di ko saytu kem ni mu waree, ni mu gën a sellee. Taxawal nañu mbokk taalibe boo xam ne ndeysaan jàmbaar loolu ci liggéey bi. Sang bi maa ngi lay nuyu di ziar.
Waaw Serigne Sidi, ñu ngi lay delloo ziar, di lay joxaat sa wàccuwaay bu baax a baax a baax, di nuyuwaat mbokk dong yëpp, ndax li moom am mbégte la. Waaw, te lii rek moom nekkul ne suñu njàmbaarteef moo ñu fi bàyyi, nekkul ne suñu pësteef moo tax mu ñu baaxul, ndimbalu sëriñ bi la. Te sëriñ bi moom dañoo toll tolluwaay bu nga xamante ni lépp lu mu mënta woote rek daanaka dañ fay xaaw, dañ siy teew suñu borom suñuy may wér-gu-yaram gi. Waaw, ñu nekkoon lii nii mu nekkoon lu nga xamante ni dañu ko daan defalal, ñu nekkoon ay tuut tànk yu ndaw nekkoon fi, ñu dem ba tey suñu borom dogal ni ñuy ñëw di jàpp si liggéey bi, di jàppale tuut tànk yi fi nekk. Loolu nekkul ne fay bor la, waaye dañ koy sante sëriñ bi. Waaw, ndaxte sëriñ bi dafa fonkoon fonk ay gàmm ba newoon ne bis gàmm bis topp ak bis topp di ko yemale ak moromam dara jaru ko si àdduna. Waaw, di ñaaxaan ñëpp ñu jàpp si liggéey bi, ndaxte day kenn ku nekk fi nga jógee sori na, waaye toogaay ak yenn yi daanaka indiwuñu fi. Waaw, ñëw ñaq, ndax fii moom li fi waaye def rek sa bopp nga ko defaral, ndax sëriñ bi pour ñu jëriñu rek moo tax mu woo ñu fi. Waaye nag ñun tamit ki la jox ndékki jox la añ, saa su ne moom su la diggee reer rek moom waroo kaa naatable. Moo tax dañuy santaat sëriñ bi baax, nuyuwaat gaa yëpp. Waaw, ñu fas yéene soog a nekk si nag beeg yooyu noonu pour jàpp si liggéey.
Laa doon ñëw sax, xam naa ne li jëm ci wàllu ndawal gi yéen a koy sellal nekk ci suba ba léegi, yéen a ngi dugal nag yi ak di leen tër di defar, loolu lépp ngir sàkku mbégtam donga yi rek. Loolu ndax mën nga cee gën a ñëwaat bu baax?
Waaw, loolu li ma la wax sànq rek, nee naa loolu daanaka dañ koy mën a wax day fay bor bi, waaye ñun sëriñ bi mënuñu koo fay, waaye dañuy def suñu lu ko dañuy def suñu lu ñu mën rek, suñuy def suñu kéem kattan lu nga xamante ni fu ñuy suñu yére toll. Waaw, ndaxte moom daanaka mbégte dongo yi tu tànk yi mooy suñu mbégte, mbégte dongo yi mooy suñu mbégte, ndaxte day sëriñ bi moom dafa fonkoon tu tànk yi lool. Daanaka soo ko fonkalee donc tu tànk yi da nga gis nu mu lay tafee si boppam. Waaw, moo tax ñun nag dañuy def suñu kéem kattan bu nga xamante ni ba sëriñ bi ñoo taf si boppam, ndax ñun moom ngërëmu sëriñ bi dong la ñuy sàkku. Waaw, moo taxit day loolu dong la ñuy sàkku, mbégte xale yi, xale yi suñu kontaan rek ba ñu kontaan. Waaw, loola kon.
Jërëjëf, kon kàddu gu mujj rek nga soññi dongo yi.
Waaw, ñu soññaat suñu mbokki dongo yëpp. Waaw, ñu fi ñu teew ak ñu teewul, ñu teewul nag xam naa ne ngante leen téye. Waaw, ñu ngi leen di gën a fasaaleel tamit saa su ne rek suñu defee rek daanaka ñoom lañ defal. Waaw, di soññaat bu baax ñi nekk ci biir, ñu nga xamante ne nag dañ leen a jox wàllu baas bi ñu def si. Gis nañ ñu defaree baas bi, taxawoo nañ ko bu baax a baax, lépp yéene rek, ndax yéene buñ am si sëriñ bi moo tax dañuy soññaat gaa yëpp. Waaw, ñu tuubaat bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di kontaan bu baax te di la sant. Waaw, gis nañ tamit noo leen taxawoo daara ji, Ngabou Média bi ndeysaan, ndaxte loolu rek ab sant la, ab sant la. Na Yàlla sëriñ bi defal leen tawfiix bu mu dem ba doon ay télé télé ngeen wër dëkk bi yëpp. Waaw, na Serigne Saliou ngeen koy defal te Serigne Saliou mën na ko. Waaw, jàppatoo bàyyi dina baax incha Allah. Waaw, jaajëf.
Baax na, jërëjëf. Kooku mooy Serigne Khadim Dieng, moom lañ doon jàkkaarloo noonu ci liggéey bi. Kon baax na, ñu koy sant baax di gërëm, jaajëfati.